وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد تغذي به ناقة.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ci jiiteel kilifa diine yi, kilifa aada yi. Comme ni ñu ko baaxoo depuis démb ba léegi, ñoo ngi fii ci Medina Baye Niass, lépp rek ci wàccaayu gàmmu 2024. Ñu ngi fii ci jumaa ji. Comme ni ñu ko xamee, Medina Baye nekk dëkk boo xam ne dëkku l'islam la. Ñu ko comme ni ñu koy waxee, gàmmu international, ñu fiy gis nationalité yu bari, ñëpp di ñëw fii ci Medina Baye di fi amal seeni gàmmu. Ginnaaw mawlud bi nga xam ne tàmbali nañu ko depuis barki démb ba fi mu toll nii, tey di ñetteelu fan bi, ñu nekk nii ci jumaa ji. Ginnaaw bi ñu ko teewloo, fas yéene nañu ànd ak yéen ci Nassirou TV, télé bu mag bii nga xam ne lépp loo xam ne bëgg ngeen koo xam fii ci gàmmu Medina Baye, incha Allah rabbi dinañ ci ànd ak yéen ak équipe bu dynamique ci njiitu sunu kilifa Cheikh Mouhamadou Niass, imam de la grande mosquée des Almadies, nekk président association solidarité de l'islam. Incha Allah rabbi, ci njàppandalam, ci ndimbalam, fas yéene nañu ànd ak équipe bi yëpp. Lépp loo xam ne xew na fii ci Medina Baye ci gàmmu 2024, dinañ ci ànd ak yéen, jox leen ko ba mu leer nañ. Incha Allah rabbi, dara du leen ci rëcc. Kon mbokk yi, noonu rek la ñu leen di waxee, topp leen Nassirou TV, télé bi nga xam ne li ko tax a jóg mooy leeral lépp lu lëndëmoon, waaye rawatina ci mbirum diine l'islam, indil leen ci ba fu ngeen mën di nekk ci biir réew mi, bitim réew, lépp du leen dara du leen ci rëcc. Di ngeen ko am ci temps bi ngeen ko soxlaa, temps bi ngeen ko bëggee, ak équipe bu Nassirou TV. Kon loolu la ñu leen andiloon fii ci Medina Baye ci jumaa ji tey di ñetteelu fan bi. Xam naa noonu la ñu leen koy toppalee rek. Ci kanam tuuti dinañu amal ay waxtaan yu am solo ak ñenn ci kilifa yi nga xam ne féetee nañu ci biir dëkk bi, ndax comme ni ñu ko waxee, dëkku lislaam la, dëkk la boo xam ne yaakaar naa ko bëgg xam-xam, bëgg a xam, boo ñëwee fii ci Medina Baye rek doy na, incha Allah rabbi. Kon dañu leen di jox dig daje ci kanam tuuti rek, ñu ànd ak yéen ci ay plateau, waxtaan ak ñi nga xam ne ay kilifa la ñu féetee fii ci Medina Baye, ci kanam tuuti, incha Allah rabbi, fii ci Nassirou TV. Comme ni ñu leen ko waxee, mbokk yi, sànq rek annoncé leen ko, noonu rek lay wéyee fii ci Medina Baye Niass. Ginnaaw boobu ba léegi ñu ngi fii ci wàccaayu gàmm gi. Ku ne xam na ne tey jii la ñetteelu fanu mawlud bi nga xam ne dañu koy amal fii ci Medina Baye, ci njiitu kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, rawatina xalif général bi. Ci noonee rek la ñuy dékk suñuy micro fii ci Nassirou TV ñi nga xam ne ay taalibe lañu, bayee ko fu nekk, ñenn ñi dëkk ci dëkk bi, laaj leen naka la ñuy waajee gàmm gi ak tolluwaayu gàmm gi ak li nga xam ne tey ji moom la ñuy ñaax ñi nga xam ne ñoo ngi jógee ci biir réew mi ak biti réew di ñëw fii ci Medina Baye Niass. Dañuy bàyyi kilifa gi rek mu nuyoo ak mbokk yi koy seetaan, ñu ko dem ci waxtaan wi. Sëriñ bi, ziar nañu.
Waa kay, alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen tatagal bu baax, di rafetlu seen liggéey bu rafet, muy wàllu i'laam nga xam ne mooy jotale kàddu foo xam ne nit mënu faa teew. Yàlla wax na ne wala qad wasalna lahumul xawla. Yonent bi Yàlla di wàccee ci moom alquran, booba ca Màkka la nekkoon, waaye communication moo tax alquran tasaaroo ba ci àdduna yëpp. Kon yéen ñi nga xam ne yéen yor wàllu communication ñëw ci dëkk bi, ñu ngi leen di delloo nuyoo, di leen tatagal bu baax, di leen masawu ci coono yi, di ñaan Yàlla mu nangu leen seen liggéey.
Nga fàttali ñiy seetaan tur bi, ñu mën a xam ki ñuy waxal, ki ñu jàkkaarloo muy wax ak ñoom, ku mu doon.
Waaw, tur bi ñu ngi koy wax sëñ Daara Cheikh Baylo, nekk imam fële ca Coofak, moom mooy wax ak yow.
Tey di ñetteelu fan bi nga xam ne ñu ngi koy amal mawlud bi fii ci Medina Baye Niass ci jumaa ji. Tey ban jàngat nga ciy def ci ni nga xam ne gis nañu ne mel na ni mbokku taalibe yi wayu ci ne ñëw nañu ak gàmm gi des na ay fan, waaye day mel ni tey fii ci Medina Baye gàmm gi da nga naan tey jii la ñu commencé, mooy li nga xam ne mooy bisub gàmm gi?
Alhamdulilah, loolu yëpp liggéeyu Mawlana Cheikh Ibrahima la, moom mi nga xam ne bi mu ñëwee dafa nampal ay toppam yëpp ñu bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam. Gàmm gi des na ay fan, waaye gis nga ko, boo ñëwee tey dafay mel ni tey la gàmm gi wala ñu ngi koy dund. Baye mission yëpp moo doon jàngale yonent bi alayhi salaatu salaam ci njàngalin bu rafet. Daan na jumoo benn laaya, muy laaya joo xam ne nee na ñun bu fekkee nga xam ne mën nañoo tegtaloo ne gàmm lu dagal na rek, nañ jël laaya jooju: wa kullan naqusu alayka min ambaa'i rusul maa nusabbitu bi fuaadaka. Yonent bi ci matam ak ci xam-xamam, Yàlla ne ko danaa la jàngal xibaar yi yonent yi nga xam ne ñoo paase woon, ngir sa xol bi nekk loo xam ne lu dëgër lay doon. Kon yonent bu mag bu mat boobu nag, su fekkee ne moom la ko Yàlla di nettalil xibaaru gaay ña paase woon, ana ñun ñi nga xam ne dañoo manqué? Gàmm du dara lu may dajale nit ñi, jàngal leen siiratu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nii la daan def, nii la daan def, nit ñi xam ko, bëgg ko. Kon bàyyi ku ko xam rek xam kooku yonent bi alayhi salaatu salaam. Wax na ca waxam wu njëkk ne inna nii xablal baraaya xubbuhu suxlal jinaani. Ci.
Ci waxin woo xamante ni waxin wu jafee dégg la ci ñenn ñi. Man la Yàlla njëkk a sàkk ci sàkk ci mbindeef yi, waaye bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam mooy soxlaay suma xol. Soo ñëwee ci dëkk bi, da ngay gis loolu ci jëmm yi, gis ko ci bërëb yi, gis ko ci mboolem loo xamante ni daal toppam la rek, da ngay am cofeel ak yonent bi alayhi salaatu salaam. Yonent boobu bi ko Yàlla di netaal, daf ko wax ne ko: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah." Xam nga ci kersaay yonent bi, Yàlla du ko wax ne ko waxal gaay ñu bëgg leen ma, waaye Yàlla moo ne ko waxal topp mi. Su fekkee ne bëgg nañ Yàlla rek, nañ la topp yow Muhammad. Suñ la toppee rek, Yàlla bëgg leen. Kon mahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam daal mbir mu yaatu la.
Mbir mu yaatu la. Ci loolee la ñuy ñëw. Mu mel ni waxtaan wi am na solo. Yow xam naa dañu lay jox rendez-vous rek, ndax am na plateau yu ñu amal fii ba gàmm gi, incha Allah rabbi. Fii rek soriwul, dinañu fexe am ak yow plateau, waxtaan ak yow, gën a yaatal ci li nga xam ne mooy gàmm gi. Waaye laata loolu rek, ci Maulana Cheikh l'Islam bi nga xam ne tey jii ku nekk xam na ak bëggam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba wër àdduna, ci fédération ni muy fédéré li nga xam ne mooy àdduna. Waaye moom mooy kan? Boo ñu doon wax tuut rek ci ak tënk, ndéem mënuñoo xam ki mu doon, waaye ñu xam ñi nga xam ne di seetaan, barkeloo ko rek ci Maulana Cheikh l'Islam ci lu gàtt rek.
Alhamdulilah, Mawlana Cheikh Ibrahima jëmm la joo xam ne boo ko doon netaal, moo yonent bi alayhi salaatu salaam, comme na ko waxee: "Falaw sawaruni fil haqiqati lam yaraw siwa saxsil mahbubi bihi natamataw." Su fekkoon ne photokat yi mën nañoo photo dëgg-dëgg Ibrahim, su carte bi génnee rek yonent bi la ñuy gis. Wax na ne: "Wa iza saara xayru naasi sirtu waraahu wa in xalla yawman fal masiru baid." Yonent bi mooy sama royukaay. Jéego bu mu jéegi rek teg naa, bu taxawee nag dox amatut. Kon Ibrahima, muy Cheikh Ibrahim, mu ngi judd ci diggante ñaari way jur yu tedd. Ku góor ki ñu koy wax maam Alaaji Abdoulaye, nekkoon borom xam-xam bu mag, nekkoon yarekat bu mag. Yaayam mu ngi tuddoon maam Aysatu Jànqa, nekkoon jigéen ju fegu. Mu ganee àdduna ca Tayba Ñaseen, di benn village. Ganee fa àdduna ci anam boo xam ne anam bu yéeme la. Foofu nga xam ne am njàngam ak yaram yëpp, maam Alaaji Abdoulaye moo ko méngoo. Nga xam ne lim am ci xam-xam ak lim bind ci ay téere, mosu ñoo jàng ci taarix kuñ ne kii jàngal na Cheikh Ibrahim. Yaa ngi dégg de. Kon kooku maftu alayhi la. Bi ko Yàlla defee loolu, mu am xam-xam, yëg ne moom am na ko, am ndigal nag ci tasaare xam-xam. Parce que yonent bi, Yàlla daf ko wax ne ko: "Wa daa'iyan ilallaahi bi isnihi wa siraajan muniiran." Boo gisee yonent bi réussir, mooy ci ndigal la doon dox. Waaye bàyyi li tax mu réussir ci liggéey bi yëpp mooy ndigal la amoon ci siyaaxa, muy dox yim doon dox. Dox na fu nekk, wër na fu nekk ci àdduna bi ngir tasaare lislaam, ngir jàngale lislaam. Loolu moo tax boo ñëwee ci péncam mii, ñu ne la quartier la ci Kaolack, daf lay yéem ak ni nga koy déggee ci àdduna bi. Da nga fekk race bu nekk, da nga fekk mboolem xeet yi, da nga leen fekk, ndax moom toogutoon, duutoon sëriñ boo xam ne dafa toog ci sa jaadaam rek, waaye da daan wër àdduna bi ngir yeggale njubu yonent bi alayhi salaatu salaam ci mboolem ak biqaawul ard. Kon bil ixtisaar daal, kooku moom mooy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Yal nañu ko Yàlla fayal, Yàlla yokk sunu mbëggeel ci moom. Bés biñ dëgmal it, ñu yegg ceeg jàmm. Ñu ngi ndokkeel xalif bi, di ndokkeel al imam, di ndokkeel mboolem kilifaay dëkk bi. Yàlla yàggal leen fi, may leen ak wér, ñu yàggatee te njaboot gi. Ñu ngi sant, ñu ngi gërëm. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, gërëm nañu la bu baax, gërëm nañu la bu baax. Jërëjëf, ñu bàyyi la nga tàggu.
Baarakallah. Waa, ñu ngi leen di nuyu yéen waa Nasrul Ilm, Nasru TV. Ñu ngi leen di gërëm, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dëggalal seen taxawaay, gën leen a may ay xadamaat yu kawe kawe. Yàlla mën na loolu, yal na ko def. In uridu lil islam stataxtu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha Allah, jërëjëf kilifa gi, jërëjëf. Bég nañu bu baax ci li nga xam ne noonu la ñu seexee woon waxtaan ak moom. Xam naa noonu rek lay demee, incha Allah rabbi. Comme ni ñu leen ko waxee rek, ngeen xaar leen ñu ci Nassirou TV, ci télé bu mag bi nga xam ne li ko tax a jóg rek mooy ñëw ànd ak yéen lépp loo xam ne xew na ci gàmm gi, incha Allah rabbi. Fii ba gàmm gi di ñëw, ba gàmmuwaat di am, dinañ ci ànd ak yéen ci njiitu sunu kilifa Cheikh Mohamed Niass, nekk imam de la grande mosquée des Almadies, nekk tamit président association bi nga xam ne mooy association bu mag bi, association solidarité de l'islam. Kooku la ñu àndal ci liggéey bu am solo bi, di ko jaajëfal moom itam, moom imam, ndax dëgg Yàlla ci jàppandal gi, ci ni nga xam ne noonu la jàppee Nassirou TV, waaye fas yéene mu yaatu fépp ci àdduna, ñëpp jëriñoo ko, ndax l'islam képp moo ko dong moo ko ñor. Imam, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje incha Allah. Nii rek lay wéyee ci kanam tuuti, ñu àndaat ak yéen ci ñeneen. Jërë ngeen jëf.
وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد تغذي به ناقة.